Dooma sib naa la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem.
Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye Passe Partout, Abdoulaye Aïdara, nuyu auditeur ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñëpp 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 ci biir RFM 94.0. Ñëwaat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye, de retour ak Mamadou Ndoye Bane, l'inspecteur Bane.
Oui.
La voix du peuple.
Jaajëf waay.
Lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Jaajëf waay.
Di la bëggee bu baax, di ziar Ndiaye. Le revenant. Day daw rek. Daw rek Waaw, ci ay bagage lay ne.
lay ci yi mi nekk la. Ci liggéey bi.
Jaajëf wax kee lu mu koy def ne.
Ah, dañuy jouer film.
Ah, ci film yi.
Film yi la.
Ci film yi.
Film yi la.
Am na yu ci neex nag.
Waaw.
Foofu laa yor, am na film yu neex. Waaye maa ngi ziar ñëpp, yàlla na ñëpp am jàmm. Ñi ci film yeeg, ñi seetaan film yeeg, ñi ko seetaanul ak ñëpp, ñi ñëpp am jàmm rek.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yàlla na muy borom jàmm, yàlla na yokk jàmm ji.
Amiin yaa rabbi.
Dini fi mbas mi. Takk masque yi, dem ñàkku ji, tey moytu dajaloo yi. Takk masque yi, dem ñàkku ji, tey moytu dajaloo yi. Njaay nee na ñàkku ji mbaa nàkk ji. Nan nga waxee?
Ñàkk yi baa nàkk yi.
Waaw, loolu lañ ci yàlla musal. Waaw, nàkk yi moom yàlla na ci yàlla musal.
Ah.
Waaw, ñëpp am jàmm rek.
Soriwu ko de, ñàkk yi baa nàkk yi rek.
Waaw.
Léegi nag nit ñi choisir.
C'est compliqué de.
Trop doy na waar.
Nañ dem ñàkku ji.
Waaw.
Yàlla musal ñu.
Waaw.
Ñi sant nit ñi ñu ñàkku ji it, nañu fexe ba kuy ñàkku ji fekk fa ay ñàkk.
Waaw.
Bari na ñu may woo di ma laaj ndax ñàkk yi da ngay fay ak ñaata la. Amul fay ci li ma ci xam.
Waaw.
Waaye ñoom ñu yor ñàkk yi di ko séddale, nañu def ci boppu nit ñi ne amul fay.
Amul fay, waaw, loolu am na solo.
Amul fay. Beneen bi ci topp mooy, dama mës a dégg benn jour Papis Diaw mu wax lu am solo. Mu ne boo nekkee ci dëkk bu sedd lool, boo gisee sër lu mu woyof woyof, jël ko muuroo ndax mooy tane yaramu neen.
Wax nga dëgg de.
Ñàkk yi am nay effet secondaire ak raar naag raarut ak wóor naag wóorut ak, te ñi koy def ñi ngi ciy gis njariñ. Nañu dem ñàkku ji.
Papis Diaw.
Te ñiy ñàkkuloo nit ñi, nañ leen jox lu ñu buñ demee, nañ dem fekk fa ay ñàkk.
Waaw, baax na.
Ab rang dafa metti ak wér amul prix, mais nañu góorgóorlu ba ñàkk yi di mat. Bu ñàkk yi matul, ñu wax nit ñi ne ñàkk yi matul, ñu toog. Mais comme am na, ñoom ñoo ne am na, nañu fexe ba barab yu ñu ne ku fa dem ñàkku ji, bu ñu demee fekk fa ay vaccin.
Incha Allah loolu.
Ñépp nag dem ñàkku ji.
Ñëpp dem.
Maa ngi lay nuyu Aba.
Maa ngi lay fay sama waaj Ndiaye.
Maa ngi nuyu inspecteur, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Jaajëf.
Namoon naa leen trop.
Da ngay dem ci partenaire.
Ah yii munta ñàkk.
Waaw, nu mu gën a nu mu gën a gaawee
Partenaire yi moom ah déet, munta gaaw nag de, fan yii yëpp dama laa bàyyi ngay dox.
Ayca ayca.
Ndànk laa koy def.
Jëlal sa temps.
Damay dooree sax ak Fabri Metal, xam nga yaa ngi koy soog a dégg. Fabri Metal Sénégal gan gu bees la ci xalaas, waaye nag réew mi yëpp xam nañu ko ndax liggéey bu mucc ayib. Réew yu bari ci sous région bi Fabri Metal mu nga fa, mais Fabri Metal Sénégal entrée Sébikotane la nekk, zone industrielle numéro 2, jege lool Diamniadio. Bokk nag ci entreprise yi ñu gën a ràññee ci àdduna bi. Mën naa ne mooy bi teg tànk fii ci Sénégal ci domaine bi muy liggéey. Mooy lan? Dinaa la ko indil fan yi di ñëw, nga xam exactement Fabri Metal yan ak yan lay liggéey ak lu tax entrepreneur yi, ingénieurs yi, architectes yi taamu ko ak yan bagage ak garantie bi ci nekk. Dinaa la ko indil ci kanam tuuti. Beneen partenaire boo xamante ne ji kon ñoo ngi ànd ak moom ci xalaas moo di partenaire bii di Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal nga xamante ne ji ñoom dañoo nekk ba léegi ci promotion tabaski ak ay progressif simple. Loolu boo ko déggee mooy vision de près ak vision de loin, moom la ñu boole ci benn lunette di la ko jaay ci 35 000 francs CFA. Am na nag yeneen yu fa am, muy lunette de marque yi, muy accessoire de lunette yi ak lunette médicale. Lépp loo soxla ci wàllu lunette, boo demee Optique Vision Plus Sénégal mën ko fa am. Ñi ngi fële ci Cyprès 2, fële suñ showroom nekk, mooy place bu mag bi nga xam ne lépp nga fa. Mais également am nañu place Mbour Sari Carrefour, am nañu également beneen place Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal dañuy liggéey lundi ba samedi, lépp rek ngir gën a mën a kon jege ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo di askan wi, gën leen a mën a taxaw. Beneen partenaire ci xalaas moo di Senwave nga xamante ne ji ñoom dañoo ñëw indil waa Sénégal lu am solo. Senwave nga xamante ne ji ñoom li ñu wax daal mooy Ak foo mën di nekk ak say mbokk, kon foo xamante ne ji mën nañ fa nekk ak seen Wave, da ngay maanaam suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi, ñoom ñoo ko tax a jóg, yónnee xaalis te doo fay dara. Loolu mooy seen Wave. Télécharger application bi, nekk bitim réew, yónnee sa mbokk, sa xarit, sa am di jàmm xaalis fii, mu jot ko fi saa si, dem ci point Wave bi ko gën a jege, dem retirer xaalisam. Seen Wave kon ci loolu lay liggéey. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère yi nga xamante ne ji ñoom ñoo fi indi lii di gàmmu vite fait, cuuraayu bant bi dàq yoo loolu moom. Et puis damay gis nag ñu taxaw taxawaay bu am solo ci xeex sibiru. Déjà hôpital yi nekk Dakar, boo fa demee di nga xam ne ñi ngi xeex, ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi ngi ci campagne bu mag jëm ci xeex sibiru. Am nañu également frotté vite fait, pâte dentifrice vite fait, brosse à dents vite fait, mais it lu aju ci pompe boo xamante ne ji moo mën ci mbóot, man également ci li nga xamante ne ji moom mooy weñ ak yu ni mel. Huile moutarde Chef Aïda lay jeexale en attendant, nga xamante ne ji moom waa réew mi ñoo ko taamu ndax yu baax yi ca nekk. Sénégal American Entreprise ñoom ñoo koy defar, di société sénégalaise boo xamante ne ji lépp lu nit bëgg ci moutarde rek mi ngi ci moutarde Chef Aïda, et également ci ay format yu bari te wuute. Am na par exemple siwo bu 5 kilos, am na ba am sachet bu 144, sachet bon bu 30 grammes. Mooy moutarde Chef Aïda. Ma doxal wala bàyyi la nga dem ba ci kanam?
Moutarde bi, waaw, nan taxaw ca moutarde bi rek.
Waaye ca kon baax.
Dem ca bee ne liiral xalaas bi ñu commencé woon démb.
Mënta ñàkk li waxoon nañ ci, commencé woon nañ ci wax démb benn ba ñaar, tey ñu war koo yeggali. Ëmbal Bañ.
Fàtte nga ko. Fàtte nga ko.
Déedéet, maa ngi koy am de ba tey.
Waaw.
Mooy femme bi ëmboon te ñu ne ko woowal seen waa kër.
Waaw.
Te ngeen ni leen dañ laa takk-takk boo xam ni peut-être kenn mënu kee ñëw ak yooyu ndax corona beeg yooyu.
Ci jamonoy confinement bi, Waaw.
Waaw. Mu demoon bay ànd ak Amina bi nga xam ni mooy xaritam. Mu demoon ba dox, commencé dox digganteem ak Amina muy commencé yàqu. Fa lañ nekkoon démb.
Waaw, te waa ji luyel ko néeg Kër Massar, néegi bu kii.
Te passe partout doon dem doon ko interviewé te mujj laa woo.
Waaw, léegi nag néeg, xam nga dafa jógee ca néeg ba, ñëw am feneen fu mu nekk fii. Parce que néeg ba mënatu xaar ne parce que jubootu la ka tudd Ndey Gueye. Ka tudd Ndey Gueye, Ndey Gueye daal moo nekkoon ci diggante moom.
Suñu papa monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye.
Waaw.
Mi ngi leen di nuyu.
Ñu koy fay.
Waaw, kooku ñu ngi koy sax sunu waay.
Lu ñu sensibiliser ci Covid bi rek doy.
Waaw, doyul, doyul de.
Ci góorgóorlu.
Doyul, waaw, doyul de. Léegi Ndeye Gueye moom moo nekkoon ci digganteem ak waayam ci Papis. Papis sax ñëw na fi démb. Moom ndaw si waxtaan nañu ba yaakaar naa ni daal ña nga ci yoonu def test ADN ba. Ca yoon wa ña nga ci yoon ba pour jéem a def test ADN pour xool waxam moom moo jur waa ji, mais moo jur xale bi. Mais xale bi jamono ji fa nga xam ne fa lay yeewoo ak xale doomam jooju am 7 mois, suñ ko fa jëlewul ragal naa ni daal.
Mais Balaa ñuy yegg ci dem xool ADN bi, xam ba xam moo juróom déet, moom accepté na ni séq nañ.
Ah, mais kuy nangu ni leen dem test ADN kay accepté nga ni mën ngaa bëre.
Maa manqué.
Waaw.
Dëgg la.
Ku dem nen dem CNG xool ba xam daanu naa wala daanuwuma.
Yaa Bëre.
Kon bëre nga. Njaay la wax ci man.
Nangu la rek.
Ah.
Ki dalaa nangu de. Ni mu lay
Non, koo résumé, gisoo ni ma taxawee di xool nii, maa ngi mel ni
kii ni mu lay xoolee dalaa nangu de.
Maa ngi mel ni ku
Ngeen ni ku daan nañ dem CNG xool ndax.
Ba jël am na jël bi leer na, am lu jël bi leerul.
Sëgg nga bëri de.
Bëri nga.
Sëgg nga bëri de.
Effectivement, loolu am na.
Waaw, kon ñu déglu ndaw si.
Ay
Amina bi ma Papis ne dindil ëmb bi, Amina moo ne ma bul dindi ëmb bi. En plus moom moo doon oo ami Papis bu ma amee ay ordonnance ak yooyu. Des fois ma feebar, feebar naa fi entrée clinique, maa jël sama bopp en charge ba génn. Boobu mu ngi këram tëdd ne ndiggam day métti.
Projet mariage boobu say mbokk wax ne maye nañ la.
Xalaat boobu ami Papis bi ma waxee ne ma dindil ëmb bi, ma bañ ne duma ko dindi. Man ñemewu ma dindi ëmb bi, ñemewu ma annoncé samay mbokk ne leen ëmb naa. Loolu rek laa xalaat. Man maa ne Papis kon Amina nañ def loolu. Waxtaane ak Papis mu d'accord, mu ne ma amul problème, man dinaa ànd ak yow ba si say mbokk présenté wu et tout, ba oo sama mag bu jigéen bi wax nuyu ko, waxtaan ak moom, loolu yëpp Papis def ko.
Ci comme quoi que daf lay takk. Boo xamante ni ci takku dégg-dégg la, mais takk takk bi du am.
Non, parce que dañu bëggoon ne que man dama bëggoon bu ma defee amee doom ba sama mbokk yi ñëw, après ma dem nekk ak samay mbokk, ma wax leen, expliquer leen daal. Sa yoon waa tas nañu, xam nga moo gën a rafet pour sutura.
Mais est-ce que loolu réussir na? Est-ce que woo ngeen seen mbokk?
Def nañ lépp ba mu réussir, sama mbokk yëpp jàpp ba fi may wax ak yow nii. Bi ma amee doom ba tey dew ma foofu. Man maa jël sama bopp en charge, nekk ak sama ëmb bi ba am doom, yor sama doom ba fi may wax ak yow nii. Sama njëkk mbokk yi jàpp ni man maa ngi ci sëy bi ñu ko yëgee yàggul.
Parce que boobu temps état d'urgence la, oto mënul dem, oto mënul ñëw.
Voilà, oto mënul dem, oto mënul ñëw. Léegi ñu profité foofu, Amina ne leen mënuñu ñëw foofu, yéen nit mënul leen ñëw, te sam papa mu ngi fi.
Te comme léegi ñu ñëpp benn la ñuy yàgg nañu daal, ay mbokk lañ, nañ ko def fii rek. Sama sœur bi sax début bi dafa bañoon, xawoon na mer et tout. Mu ne ma sa nijaay yaa ngi fi, sa mbokk yi. Après mu ne garaawul, nañ ko def benn yoon. Après ñu woo leen benn dimanche ne def nañ ko. Affaire bi réussir, ma nekk ci jàmm après. Mais waa ji daal, depuis mu yëg ne ko Amina mii man ak moom bokkuñu dara, la taxaw xas ma ba ma ràpp, lu nekk mu wax mu naan ma da ngay fen. Il m'a traité de tous les noms.
Léegi après loolu, après bi nga annoncé mariage bi, yow ak waa ji yéen a ko ne gisante nekk ci jàmm.
Mooy bi ma jëlee les chambre meublée, chambre meublée bi yàgguma fa. Est-ce que sax man na weer boo ma ne mën na un mois de, parce que yàgguma. Dañ doon dégg, mais déggante bi bu la oowee tey mën a toog semaine doo ko dégg.
Léegi bi mu waxee Ndeye Gueye ba pare, ci la changé avis ne jurtul doom ji.
Moment boobu nag yoroon naa xaalis, parce que xaalis bi ma doon liggéeyee laa jël dem. Comme taxaw na xas ma, wax ma lu ko neex, ni ma damay def ngir Yàlla rek, mais jur ma sa doom, te man su ma demee sama yoon mënuloo ma dara, ndax police boo fa demee demal defi test rek lañ lay wax, duñ la wax leneen.
Ak sa ëmb nan nga def ba accoucher? Kan moo la assisté woon? Te boobu say mbokk ñu ngi jàpp ne ba tey yaa ngi sëy.
Bi ma jógee Dakar, ki ma tuddee sama doom bi bu dëkk Touba, moom dañ ko affecté Daaru. Mu ne ma naa ñëw foofu. Ma ñëw foofu nekk ak moom ba am doom. Ba ma amee doom ba tudd ba pare, ci laa ñëw Tëngéej.
Finalement say mbokk découvrir nañ ni yow mosuloo sëy et que da nga ëmboon, moo tax nga teg plan boobu noonu. Actuellement nii lan ngay dund?
Man dama ne woon samay mbokk loolu moom buñ ko yëgee dem xaru sax moo may gënal jàkkaarloo ak ñoom. Ba fi ma nekk nii mënutuma dem ci ñoom. Maa yor sama bopp, yor sama doom bi depuis mu juddu, laajuma ko dara. Lenn rek laa bëgg, mu ñëw ñu def ji test ADN. Man yor naa ay vidéo am nag, yor naa ay vidéo am yoo xam ne man ak moom ñoo ci ànd, envoyé naa ko ko. Ma ne ko di nga def ji test te vidéo yi dinaa ko envoyé sa jabar. Comme que nee na jurul doom ji, man soxlaalu ma ko dara, na dem. Ñu ngi nii rek ci loxo Yàlla, Yàlla baax na. Man ak sama doom li ñuy dund instant bi, Yàlla baax na, métti na, mais man bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla. Métti na, déggoo li ma la wax, métti na trop, parce que xam nga yore doom, liggéeyatoo, sama liggéey yàqu na depuis ma ëmb, parce que sama xaalis bi ma doon liggéey lépp laa jëloon dem. Depuis un an maa ngi nekk ak moom, yor sama bopp, di jënd ay ordonnance, accouchement yu kenn xamul. Xam nga yor xale dafa métti. Xale bi 7 mois da doon lekk, dafa war di lekk, di naan meew, ay couche, loolu yëpp. Depuis boobu ñoom nag Ndeye Gueye ak Papis def coalition bëgg maa toroxal. Man d'accord, loolu yëpp amul problème, man topp ma leen dara, ñoom ñaar ñëpp. Xam nga lu ma soxla, Papis def fii test ADN, bu jurul doom ji bëggatuma ko gis ci àdduna. Man bàyyi naa ko, àllaaxira sax buñ fa tase, moom ak Ndeye Gueye, Papis ak Ndeye Gueye. Ndeye Gueye moom bàyyi naa affaire naafeq, affaire fumiste yi muy def, na ñëw def test ADN. Bu dee doomam mu jël doomam, bu dul doomam bëggatuma ko gis ci àdduna. Bu juree doomam mu jël ko, bu ko jurul fu mu xam mu jëm, moom ci boobu jëm moom bëggatuma ko gis ci àdduna.
Waaw, donc ñoom ñaar daal yaakaar naa ne démb waa ji ñëw na ba moo ko paas, waxtaan nañu ak ndaw si ba fëse nañoo def test ADN bi. Nañ ko def parce que am na solo. Bu ko defee su fekkee waa ji moo jur, mu jël ay responsabilités am.
Man su ma nekkoon jigéen du ma ko nangul góor.
Doo nangul góor lan?
Test ADN.
Lu tax?
Gàcce jigéen la.
Lu tax?
C'est-à-dire ça aveu de kii la quoi, maanaam loolu bu la ko góor defloo yooyu, wala boo nee góor kaa ñu dem defi ko rek.
Mooy am na manque de confiance. Wala yow am na ci lu lay jiiñ.
Exactement. Wala am na ci yow loo nekk.
Waaw, mais xale bi.
Ban?
Xale bee tax ñu
Bu la leeree ne kër gi yaa ko luye.
Waaw.
Bu la leer ne kër gi yaa ko luye.
Waaw.
Dinañ caabi boo fekk xam nga ne du sa bos.
Waaw.
Su ma doon jigéen du ma ko nangul góor.
Waaw, mais xale bee tax.
Déedéet, d'accord naa, mais xale bi moom test ADN du tee juddu na.
Waaw.
Test ADN du ko tax a màgg.
Waaw.
Boo waree gudd fan du test ADN moo ko koy xañ. Boo waree gàtt fan du test ADN moo koy dolli fan.
Waaw.
Donc gisuma importance bi, déggoo ma ne la tuutal jigéen la, gàcceel jigéen la.
Waaw, mais xale bi Mais xale bi il faut mu ami kayit.
Su ma doonoon jigéen du ma ko nangul góor. Waa, d'accord naa, mais bu ko ki ko jur bu ko nangut a joxe kayit.
Waaw.
C'est-à-dire jëfi daa leer, ki ko jur bu mu nangul jël ay responsabilités am jox koy kayit, mais du tee xale bi day ami kayit.
Nu muy amee kayit?
Déet, mais ñaata nit Déedéet, mais ñaata nit ñoo fiy dox yor seen santu yaay?
Audience foraine.
Waaw, mais
Déet, wax ma rek, ñaata nit ñoo fi dox yor seen santu yaay?
Waaw, mais xam nga tey ji su fekkee li naan su lan waa lan da jeexul waaxu sa du jeex.
Bu yoon jeexul waxu su
Na topp test ADN bi pour xale bi mën a ami këyit.
Déjà way wudul fay la sax, déjà pour commencer.
Waaw.
Way wudul fay la fii bàyyi.
Waaw.
Bu waa ji nangoo.
Waaw.
Baax na.
Waaw.
Bu nangul.
Waaw.
Na yar doom, parce que Yàlla mi ko jox dana ko jàppale.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mais ay dem di dem test ADN, ñàkk fa xaalis, ñu leen di xool.
Gis nga Njaay.
Gis nga, loolu dama leen koy wax de.
Njaay.
Loolu moom gàcce jigéen la.
Njaay, refus de paternité gi ci réew mi.
Loolu yëpp xam naa ko, li nga wax yëpp xam naa ko.
Dañ ko moom la ñu war a régler.
Yëpp xam
Jàpp xale yi bànneex bu ban ba mu neex.
Ëmbal bañ la.
Nga daw loolu da loolu du yoon, du dëgg, du yoon. Loolu war nañ cee génne. Tey ji soo demee école sax, soo fekkee yow xale su ñaari booy suñu defee erreur de jeunesse noonu, xale bu góor bi day continuer jàng, xale bu jigéen bi ñu dàq ko. Il paraît que sax loolu léegi soppeeku na.
Mais généralement nag Góor bu ëmbal jigéen bañ ko.
Waaw.
Parce que ci ku jigéen ka la.
Déedéet.
Lu tax?
Parce que bu fekkee tey
Lu tax?
Njaay mën na nekk ci ñaar yëpp.
Non, bu dee tey bu dee tey bu dee tey yaa ngi ca Salif.
Waaw.
Suba yaa ngi ca Médoune.
Waaw.
Ginnaaw suba ca Duudu.
Waaw.
Léegi bu la ca dara toppee, nga ñëw ne Salif yow. Mais bu ko xamee danaan la non, du woon man dong.
Mais Ndiaye, Mais Ndiaye, situation góor par yenn saa da koy pousse ba bu jigéen ëmbee.
Déglu ma, góor jigéen ku ko ëmbal xam na ko.
Baan, waxaatal li nga wax.
Mais situation góor.
Dama ne Lu ma la wax.
Nee na ku
Jigéen ku mu ni yow la, yow la.
Mais Mais baan, gis nga situation xale bu góor.
Ku mu ni yow a yow a. Waaw.
Dina ko pousse ba par yenn saa yi du mën a accepter xale bu jigéen bu ëmb, moo xam mu marié wu wala moo xam famille bi nga xam ne fa la bokk, wala moom moo xam situation am du ko permettre mu nangu ko. Léegi day pousse ci xale bi ne ko yàq ko.
Dama ne.
Bu dee dafa bañ.
Njaay.
Danaan ko du ma jël benn responsabilité.
Man topp
Loolu mën naa am, mais mën naa am ci xale bu jigéen boo xam ne tamit du régler.
Njaay.
Looloo tax nag.
Man topp naa fi benn waay mu naan fi ma bokk, diw mooy sama maam, diw mooy sama baay, diw mooy man ko ba ngay tëj ak moom ci néeg ba xam di ñoo ñëpp, diwoy sa baay, diwoy sa maam, diw mooy te terewul yaa ngi di yaate xale bi tequm giir.
Ñaari cas yëpp cas la.
Topp ko, topp ko ba maa moom ak xale bi ba fa ñu déclaré xale bi ca mairie ba.
Yëpp d'accord naa.
C'est yooyu mooy c'est que nañ bàyyi naan ay ci yax bu rëy laa bokk, diw mooy sama maam, diw mooy sama baay, fee laa bokk. Soo fa bokkee te def yëfi saay saay nag, def loo xam ne sa maam sant
Mais baan, wuy ma ma laaj la, baan, wuy ma ma laaj la. Mais baan, Da nga déglu ma laaj la.
Tequm giir naan sama maam. Sama waay.
Da nga woon di ko interviewé.
Waaw.
Ne ko yaa ëmbal kii bañ.
Ndaw si dafa ñëw.
Waaw.
Wax ma ko.
Waaw.
Yónnee ma ay audio, yónnee ma ay vidéo, ñoom ñaar yu ñu nekkee. Ma wax ko waa ji, waa ji naan ma c'est que xam naa ni man la, waaye fi ma bokk la. Man fi bokk mooy wala man ko foo ba nga xamee soo bokk mooy la yow lii nga def sa maam da koy bañ, sa baay da koy bañ, yow nga def ko pare naan fi ma bokk la, fi ma bokk mooy waxi lan.
Te moom bi muy woo xale bi boobu muy bokk fi mu bokkoon.
Waaw, mi ngi bokk fi mu bokk.
Moo xale bi ñu dugg ci néeg muy bokk fi mu bokkoon.
dugg ci Bu mu bokkoon. Ñu tequ biir, ñu ngi bokk fi mu bokkoon. Ba pare xale bi am doom, ba pare mu bëgg a wax naan fi ma bokk na yax bu rëy laa bokk yu kenn xam.
Dafa yéex a daa yéex a fàttaliku fi mu bokk.
C'est que yooyu moo fi Yooyu moo fi bari te Njaay, loolu du dëggatu yoon.
Baan, yenn saa ngeen ne ci situation xam da ngay fàtte fi nga bokk de.
Mais ba leer na ko ne bokkatu fa.
Ah waaw.
Moom na ko leer na bokkatu fa.
Dama ni su sa bàyyi baaxee da ngay teg si tànk fa sa bàyyi daan teg tànkam. Soo de ko tegee teg ko feneen, sa waay yow jëlal say responsabilité. Naan fa ma bokkoon laa bokk laa bokk.
Waaw, mais pour autant warut a tax aussi jigéen di yegg ba ci def ay test ADN. Yaa ngi wutal sa bopp way wudul fay, yaa ngi wutal sa doom way wudul fay.
Waaw, dafa yegg
Mais yéen lan moo tax yéen da ngeen di jël xalaas gi di ci xalaas lu leen neex? Am na yoo xam ne day xew ci réew mi, ngeen bañ na du ngeen ci xalaas.
Loolu lan la?
Film yi xew ci réew mi, lan moo tax kenn du ci wax? Boobu ba tey man xalaas damaa bëgg ngeen xam position bi ma ci taxaw. Man xalaas damaa ñëw pour gunge leen.
Waaw.
Damay ne fekk ngeen xalaas, ma ñëw pour gunge leen ci xalaas gi, mais parfois du ma d'accord ak yéen. Actualité day am ci réew mi, du ngeen ci wax.
Temps baa ngi jeex.
Non, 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 mais film yi am ci réew mi.
Kon jar na bee du jaar.
Mais lan mooy tax yéen film yi yéen du ngeen ci xalaas? Day ñëw ci dëkk bi ba jàll ngeen gi du ngeen ci wax.
Man moom Man moom seetaanuma film. Man moom seetaanuma théâtre, seetaanuma film. Man wiiri wiir laa doon seetaan ba mu wiiree ba daj ca laa pare. Man ban ngay wax? Man ñoom saa neex rek laay seetaan de.
Mais wax na dëgg nag quand même.
Saa neex rek laay seetaan.
Wax na dëgg nag quand même. Am na loo xamante ne ji ñi ngi koy seetaan fii ci réew mi.
Ba ban la?
Mi ngi exagéré. Non, bari na, bari na, bari na. Gis nañ fi boo xam ne série bi ñuy wax Infidèle moo ko def.
Waaw.
Ak benn xale bu jigéen bu ñuy wax Leena.
Waaw.
Jiitu yooyu am na yu ko jiitu.
Li mu def lu mu doon?
Ban demal nga xooli ko, man doo fi nekk nii.
Non, non, yow da nga cee ànd wala àndoo ci?
Non, du ma ci mës a ànd. Du ma ci mës a ànd, te bu fekkonte ne man moom ma miin ko. Moom Leena ma miin ko, xaw ma ko nag.
Man de Yàlla
Su nekkoon ma miin ko, dinaa ko wax mu teggi tànkam.
Mais yow lan ngay wax? Yow théâtre ngay wax wala cinéma ngay wax?
Non, non, yi ma gis Non, yi ma gis nii ba Jamra
wala culture ngay wax wala looy wax?
Man moom-
ba Jamra di ko fustiger ak yeneen organisme.
Man moom.
Xam nga boo nekkee ci réew moo xamante ne ji dafa bari yu muy doxe, muy dëkk bi diine dafay am doole. Suñu culture am lu mu baaxoo. Suñuy aada am lu mu baaxoo. Am na yoo xamante ne ji même boo ko mënee sañ ko, gisoo ku la ne bul ko def sax, waroo ko def.
Mais Ndiaye, man parfois du ma ànd ak yow.
Xam nga télé bi luñ ciy wane Waaw.
Xam nga lu tax?
Personne ak personnage, yow xam nga ni yaa ngi ci biir mi métier bi. Yow xam nga acteurs yi dañ leen di wax ñu jouer, ñu jouer. Est-ce que xam nañu ñun lan moo dox ci diggante lii théâtre ak lan mooy cinéma?
Kan, ñun?
Waaw.
Waaw, mais lu ci mën di doon, da nga koy tropicaliser, maanaam métier moo mën di yor.
Xool fi nga dëkk.
Da nga koy sa Da nga koy xool ak yow fi nga dëkk.
Xool fi nga bokk. Dëkk bi ni muy doxee.
Mën naa ko wala mënuma ko. Gis nga, par exemple, ñun métier mi ñuy jàngal nii ay impartialité, xaw ma lan nanga, mais am na loo xamante ne jiite bu ñu fa yeggee duñ ko wax.
Man ne Ndiaye.
Parce que réalité yi bokkuñu.
Man ne
Réalité bu am na yoo xamante ne ji tey te xam nga ba problème bi sax mooy Aba, nga baal ma, mais jaaxaan di saw la rek, balaa kenn a tooy yaay njëkk a tooy.
Ndiaye.
Boo fi jëlee say image yu bon wane ko ci télé yi, ñu garde image.
Mais Ndiaye, am na suñu ay baay, suñu ay maam, ñii ñu ngi fi, ñii nekkatuñ fi, théâtre lañ doon jouer wala cinéma lañ doon jouer bu yàgg, bari na woon yu fi doon xew.
Mais dégg nga L'Observateur u tey?
Lu mu wax?
Lamine Ndiaye. Am na benn théâtre bu mu doon def Sorano, doon ci incarné rôle góor jigéen. Nee na bokk na ci li muy gën a rëccu ci carrière am. Lii la L'Observateur u tey. Ay ñoom xaanjoog ñoom ñëpp, gis nga dafa am loo xamante ne ji bala nga ciy jiital xaalis bi wala buzz wala célébrité wala carrière, da ngay sàmm yow sa bopp.
Yow ñu fi théâtre yi sol yaak am ne ngeen sol yére bandi.
Mais mosoo maa gis.
Waaw, mi yére bandi bandi la rek, di bandi bandi, di naan seen affaire, di jeng jeng.
Moom mi dafa
Moom am di sama copain. C'est que man nag ba Waaw, ji waay yow dinaa wax waa RTS ñu tegaat ko.
Di jeng jeng. Non, non, Image Ndiaye dafa ànd ak ay sol yëre bandi di jeng jeng.
Moog am di frère ba takk ay Di
Barke Serigne Saliou, bis moo ko indilee, lu ma laaj ci kaw.
Image sol yëre bandi di jeng jeng.
Bis moo ko indilee, lu ma laaj ci
Bul dagg de, bul dagg de, bul dagg de.
Bu fekkee Ndiaye yow yaa sol image sol yëre bandi di jeng jeng.
Bu ko dagg.
Bis bu ma ko indilee, lu ma laaj Kay waay,
Am di moo doon jeng jenge mag ji. Mag ji seen biir kër la. Déglu ma, bul dem, bul dem, déglu ma. Man seetaanoo benn théâtre. Man aw ma jotu seetaan benn théâtre. Mais en tout cas suñu biir kër yi, li nga xam ne moom la ñuy bañ ci sunu théâtre yi, sunu njaboot yi chaque jour ñi ngi seetaan Nollywood, Nollywood.
Waaw, mais loolu.
Ñi ngi seetaan tamit, ñi ngi seetaan tamit novelas. Te yooyu fa fa gën a garaaw.
Ah, am na yeneen yu ñuy seetaan.
Waaw.
Am na yeneen yoo xam ni taarkal la.
Waaw, am na yu neex yu seetaan. Et puis portable yi.
Baan yooyu ñoom la concerné.
Man d'accord, waaw, d'accord naa.
La concerné.
Man li nit ñi di coow nii, man yëguma lan la. Xaw ma lu mu doon.
Xam nga nag naa la benn affaire. Gis nga Sénégalais am nañ fulla gu toll ne.
Lu ñaaw moom ñaawoon, ànduma ci. Ànduma ci.
Am nañ fulla gu toll ne yenn yi boo leen ci yoo duñ la fekk si.
Mais Ndiaye, est-ce Mais Ndiaye,
Yéen a ngi fàttaliku, yéen a ngi waaw, bàyyi ma wax la, yéen a ngi fàttaliku Azula Bo.
Waaw.
Est-ce que carrière am gudd na?
Déedéet.
Ndax xam ngeen lu ko gàttal? Parce que daa woote lu nit ñi ànd.
Gis nga tey ji théâtre, gis nga.
Gis nga nañuy rafetal suñu Am na yoo xamante ne ko nit defloo nga yut bës, may ma tuuti, ndax xaalis wala nga nangu ko, mooy sa carrière luy gaaw a gàtt la.
Gis nga théâtre bi théâtre. Ndiaye.
Maanaam ñi def publicité duñ la soxla parce que da nga yàq seen produit. Fa gor yi daje ak nit ñu baax ñi daje duñ la fa woo parce que bët boobu lañ lay xoolee. En plus sax jigéen nag boo bëggee dégg dëgg rek.
Gis nga nag soo
Dafa am lu mu baaxoo ak lu mu baaxoo.
En tout cas man du ma nangu sama doom wala sama rakk di ko jouer man.
Waaw, kenn du kenn, loolu kenn nangu ko.
Léegi nag comme waaw nga seetaan.
Mais man nag ku ko jouer Ma seetaan.
Naturel.
Waaw.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure historique sur la quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama départ ba xaw naa yàgg de mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale, Léopold Sédar Senghor Dia 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñaar ñaar kii woo dama ko jël président ko kala fa def. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.